Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, fu waay mën a nekk, moo xam ci àll bi, moo xam ci dëkk taax yi, mbokki waa bitim réew, diaspora bi, fu waay mën a nekk, lu dëkk bi sori sori sori, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, lenn ci këri diine yi ñoo dajee quelques personnes tey ndax jaaxle bu ñu am ci sunu réew. Noo ngi nuyu ñépp, di leen informer lii ñu gis ci réew mi mu nar a dox ci réew mi, te kenn rekk ko waral, muy Macky Sall mii. Yéen ñépp xam ngeen ko. Monsieur le président de la République nag, lenn ci këri diine yi ñoo bëgg a wax ak yow tayeti encore, lépp rek pour daw rek musiba ci réew mi ak saytaane. Yaa ngi koy xam ba nag, yaa ngi xam ba seytaane de, ndax lii ngay def fi mu nekk nii ci réew mi ëpp na. Ousmane Sonko mii nga signili 3 ati Yàlla, sàkk ay ndaw ñuy saaga, di saaga bay saaga ay way juram, ñépp di ko dégg. Li may wax ni ñépp xam nañ ko. Tuumaal ko loo xam ne dara du ci dëgg, lépp ay complot la, dara amu ci. Lor nga ci ay nit, 15 nit dee na ci. Man mii am naa ci doom ju ci faatu. Sama frère njàpp Dramé ma la ca Ndofane, doomam ci la loru, ballu fital lañ ko dóor ci bopp. Te sabab bi li ko waral, yow Macky Sall yaa ko waral. Soo yëngulu loon lii du am. Tuuma yi ngay tuumaal Ousmane Sonko dara amu ci. Ñépp xam nañ ne léegi lii ay fen la. Moo ne yow de nee nga am nga 8 milliards. 8 milliards ñu ne foo ko jëlee, wax ñu foo ko jëlee, nga ne Ablaye Wade dama ko may. Ablaye Wade génn ne man mayuma ko ko, waxul dëgg. Booba ak léegi indiloo ñu facture, indiloo ñu justification. Kon xaalis boobu da nga koo sàcc. Waaw, nan ngay defee lu mel noonu ba pare yow 8 milliards, benn milliard junne million ca Senghor ba léegi, ana lan la nit mas a def ba am 8 milliards? Yow yaa gën a xam ne sa 8 milliards yooyu leerut, jaaroo ko ci yoon. Kon yow yaa njëkk a jalgati yoon. Général Moussa Fall, yow booy jàpp Macky Sall mii nga war a jàpp. 8 milliards am yooyu moom nga ko war a laaj fu mu ko jëlee. Général Moussa Fall, Macky Sall li tax mu indi la général pour nga defal ko lu bon moo tax. Général Moussa Fall, yaa nga dëkk Ngaay Mexe ji, bokk ci réew mi, kilifaay diine yu baax yi jur la, nga nekk doomu sénégalais. Ngeen la waaye Macky Sall mbërki demi mii bu mu la dugguloo ci ay caaxaan. Lii ngeen di def Mbuur, topp Ousmane Sonko di ko jéem a jàpp, di fa sànni ay lacrymogène, te yaa ko santaane, dara du ci dëgg. Ay tooñ la, ay tooñ yu métti la. Am ngeen lu ngeen war a régler ci Sénégal te réglé wu leen ko. Nit ñaa ngi dee ak xiif. Lu doon jar 100, 200 lay jar. Lu doon jar 200 mu ngi ci 1000. Ngeen bëgg a layee Ukraine, xeexu Ukraine bi ba Sénégal di cher, boobu Ukraine xeexagul. Bu leen ndax nit ñi, nit ñi defuñu. Dëkk baa ngi fees del ak ndox, douche yaa ngi ubbeeku côté bu nekk. Sénégal mënuloo noyyi, Sénégal a ngi salte, nit ñaa ngi reyante comme weñ. Barki démb gis ngeen góor googu ñu rey ca gannaaw Pire, reyu xaaraar. Ba leen li ngeen di def. Général Moussa Fall, yaag sa président bi, yéen a ngi jalgat ci Sénégal. Bu Sénégal tàkkee, yéen a ko taal, te ku yëngatu ngeen jàpp ko. Te yow mii, yow Macky Sall, yaa fi wax ne nañ dem ca palais ba jëli Ablaye Wade, munoo ko weddi. Tey ku ko wax tey nga ne da koy jàpp. Bay leen tooñ yi, ëpp na, jégg na dayoo. Dëkk bi yëpp yàq ngeen ko. Yéen a nga fas yéene déstabiliser Sénégal. Yow général Moussa Fall, hôpitaux yi amatul garab, hôpital Dantec jaay ngeen ko. Imam Alioune Badara Ndao fii ngeen ko jàpp guddi, yow président de la République, yónni ay gendarme toj këram, manoote ko ci biir njabootam, te bëggoo ko loo ko def de. Yow bëggoo ko loo ko def, te doo ko def sa benn mbokk. Ak si ko loo xam ne du dëgg, téye ko 2 at ak 8 weer ba pare bàyyi ko ne ko demal, ba tey fayoo ko ak xam. Imam Alioune Badara Ndao fa la jëlee feebar, man wax na ma feebaram ba Yàlla dogal mu faatu, ba léegi jaaliwoo ko kenn. Waaye yow xanaa Sénégal yow yaa ko moom. Yéen sama mbokki nag kër yi diine yi, yéen sama mbokk tariqa yi, ndem bëgg ngeen Ousmane Sonko ngir ak njubam, ngeen la waaye ñu ngi leen di ñaan fu waay mën a nekk na jóg taxaw wax ñu dégg ko. Boo mënta woo télévision yi, nga xoo ci internet yi, nga def sa déclaration wax. Seen wax am na solo ndax ay wàllu yoo leen jur.
Mooy ñi dëkk Touba, ñi dëkk Tivaouane, ñi dëkk Ndiassane, yéen ñëpp lañ interpellé. Ndax réew mi ñoo ko bokk, buñ ko yàq. Buñ seetaan Macky Sall mii yàq ko. Ndax suñu kilifa yu baax yi defar nañ Sénégal, def fi jikko yu baax, samp fi jikko yu baax. Tey Macky Sall mii taxaw bëgg ko yàq. Réew mi kenn amatu sécurité. Accident yaa ngi mel ne tulleeg male. Yoon yi baaxatul. Kenn amatul loo lekk. Commerçant yëpp daanu nañu. Lépp yàqu na. Ñu bëgg a laye Ukraine. Macky Sall, bàyyi li ngay def. Yàq nga Sénégal. Téye nga passeport Ousmane Sonko. Téye ay activité am. Bëgg rek def ko otage. Bu ànd ak gendarme yi, ànd ak sa tribunal bi ngeen jàpp, xam ngeen ne li ngeen def du benn dëgg. Téye passeport am di ko accusé loo xam ne defu ko. Bëgg rek boo toogee ba mu neex la rek nga ne ko kaay yàq carrière am. Kenn du ko nangu. Sénégal nag yaa ngi ko bëgg a taal, dana tàkk. Waaye billaay bu tàkkee du ngeen ci génn. Général Moussa Fall, bàyyi li ngay def. Macky Sall yaa ko mag fuuf. Bu mu la def loo ay ndëngte. Yéen ñi nekk ci yoon, moo xam muy procureur bi, moo xam muy juge yi, delloo leen seen xel. Lii Macky Sall def, yéen xam ngeen ne Macky Sall lii muy def ni du njub. Lii muy def ni tegu ko ci yoon. Xale yi mu jàpp, ñoom Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Ousmane Diagne ak ñeneen ñañ fa fekk, ci lan la leen jàpp? Ci lan? Ñoom seen baay dee na, ñu koy naqarlu. Bàyyi la ci ñoom. Abdou Karim Gueye, Imam Alioune Badara Ndao, Abdou Karim Gueye bàyyi la ko def. Professeur Cheikh Omar Diagne, Abdou bàyyi la def Imam Alioune Badara Ndao. Def ko kilifa, ñu xëy ñàkk ko ñàkk gu métti, di ko naqarlu, nga jël leen yóbbu leen Sébikotane, tëj leen kaso. Au lieu nga tëj leen Dakar, nga yóbbu leen Sébikotane di leen xoñoñal. Te bii mooy ñaari yoon nga di ko ko def. Ñun koy fay diine ñuy seetaan rek, 95% musulman ñu ne moom lañ. Te moom Macky Sall bi élection yi passé ba mu ko defee, premier ministre moo génn, am nañ 57%, te dañ ko sàcc. Te ñëpp xam ne dañ ko sàcc. Lal gouvernement am di jàpp, di tëj, di dóor. Ñun ñu am 95% décentrage ci l'islam, mënuñu am baat, mënuñu ko wax ne ko baal li ngay def, te ñun ñu am 95%. Macky Sall, bàyyil réew mi ngay yàq. Yaa ngi déstabiliser Sénégal, yàq sa général bi Moussa Fall, yéen a ngi yàq Sénégal. Ma xamal leen du leen ci bàyyi nag, bakkan yee tuuru rek, mais duñ leen ci bàyyi de. Bàyyi leen Ousmane Sonko mii ngeen di fitnaal, defu dara. Delloo leen ko passeport am bi. Gis nga lii ngay def nii, yàq sa juge beeg koo mën a def, dara du ci jàll. Billahi wal kitaab bi, dara du jàll. Troisième mandat bii moo tax ngay def li ngay def, mais troisième mandat doo ko am ci kàttanu Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, doo ko am de. Te it du yow yaay teg nit, du yow yaay tànn kuy toog foofu. Ngeen la waay Macky Sall, goreel, goreel. Dañ la joxoon Sénégal ci ngor, delloo ñu ko ci ngor, delloo ñu ko ci ngor, delloo ñu. Ñun bañuñ nga jàpp nit, waaye sooy jàpp nit, jàpp ko ci dëgg. Sooy jàpp nit, jàpp ko ci yoon. Ousmane Sonko dàq nga ko fi muy liggéeyee. Capitaine Touré gendarme dàq nga ko fi muy liggéeyee. Gendarme yi ak police bi amu ci fu nekk rek laal nga fa def la la neex, loo xam ne Senghor defu ko woon, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Yow benn Macky Sall, premier ministre sax amatoo ko woon, ren nga ko doog ut. At yii yëpp yaay buum di bumi, ku la neex nga jàpp, ku la neex nga dàq, ku la neex nga tëj. Foo ko teg? Yow yaay kan? Yow yaa ëpp doole maam Borom Touba wala maam El Hadj Malick wala maam Limamou Laye wala Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass? Yaa leen ëpp doole. Yow nga fekk réew moo xam ne ñoom dañoo sonn, samp ay daara, tarbiya nit ñi, jàngaloo leen sariya, jàngaloo leen xam-xam, samp ay juma, teg fi diine l'islam, nga ñëw dindi lépp yàq ko. Yow Macky Sall, benn Macky Sall dindi lépp yàq ko. Ku wax nga jàpp tëj. Këru diine bu ne jàpp nga fa nit, jàpp nga Cheikh Abdou Bara Dolly, jàpp nga Cheikh Omar Diagne. Këru diine gu ne benn am yow yaa am njàmbaar. Ñun waxuñ ne bu jàpp, waxuñ ne bu jàpp, waaye boo jàpp nit jàpp ko ci tooñ. Te yow li la Cheikh Bara Dolly wax, am na ñu la wax loolu gannaaw fuuf te jàppoo leen. Li nga ne moom nga jàppee Cheikh Bara Dolly, am na ñu la wax lu gën a garaaw fuuf te jàppoo leen. Xeex nga ko defee, jaxase nga assemblée bi, jaxase nga dëkk bi yépp, yàq nga ko. Ànd ak sa général Moussa Fall mi def loola neex. Bàyyi leen tooñ, yéen a ngi tooñ tooñ yu métti. Te nag leeralal sa 8 milliards yi foo ko jëlee. Xaalisu Covid bi ñu dajale ko 1000 milliards, nga jox ko sa mbokk, sa goro, Ñi di ko ko laaj, mu ne ki koy laaj boo ma ko te moom Macky Sall bi élection yi passé ba mu ko defee, premier ministre moo génn, am nañ 57 % te dañ ko sàcc, te ñëpp xam ne dañ ko sàcc. Lal gouvernement am di jàpp, di tëj, di dóor. Ñun ñu am 95 % décentage ci l'islam, mënuñu am baat, mënuñu ko wax ne ko baal li ngay def, te ñun ñu am 95 %. Macky Sall, bàyyil réew mi ngay yàq. Yaa ngi déstabiliser Sénégal, yàq sa général bi Moussa Fall, yéen a ngi yàq Sénégal. Ma xamale duñ leen ci bàyyi nag, bakkan yee tuuru rek, mais duñ leen ci bàyyi de. Bàyyi leen Ousmane Sonko mii ngeen fitnaal, defu dara. Delloo leen ko passeport am bi. Gis nga lii ngay def nii, yàq sa juge beeg koo mën a def, dara du ci jàll. Billahi wal kitaabi, dara du jàll. Troisième mandat bii moo tax ngay def li ngay def, mais troisième mandat doo ko am ci kàttanu Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, doo ko am de. Te it du yow yaay teg nit, du yow yaay tànn kuy toog foofu. Ngeen la waaye Macky Sall, goreel, goreel. Dañ lay joxoon Sénégal ci ngor, delloo ñu ko ci ngor, delloo ñu ko ci ngor, delloo ñu. Ñun bañuñ nga jàpp nit, waaye sooy jàpp nit, jàpp ko ci dëgg. Sooy jàpp nit, jàpp ko ci yoon. Ousmane Sonko dàq nga ko fi muy liggéeyee. Capitaine Touré gendarme dàq nga ko fi muy liggéeyee. Gendarme yi ak police bi amu ci fu nekk rek laal nga fa def la la neex, loo xam ne Senghor defu ko woon, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Yow benn Macky Sall, premier ministre sax amatoo ko woon, ren nga ko doog ut. At yii yëpp yaay buum di bumi, ku la neex nga jàpp, ku la neex nga dàq, ku la neex nga tëj. Foo ko teg? Yow yaay kan? Yow yaa ëpp doole maam Borom Touba wala maam El Hadj Malick wala maam Limamou Laye wala Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass? Yaa leen ëpp doole. Yow nga fekk réew moo xam ne ñoom dañoo sonn, samp ay daara, tarbiya nit ñi, jàngaloo leen sariya, jàngaloo leen xam-xam, samp ay juma, teg fi diine l'islam, nga ñëw dindi lépp yàq ko. Yow Macky Sall, benn Macky Sall, dindi lépp yàq ko. Ku wax nga jàpp tëj. Këru diine bu ne jàpp nga fa nit, jàpp nga Cheikh Abdou Bara Dolly, jàpp nga Cheikh Omar Diagne. Këru diine gu ne benn am yow yaa am njàmbaar. Ñun waxuñ ne bu jàpp, waxuñ ne bu jàpp, waaye boo jàpp nit, jàpp ko ci tooñ. Te yow li la Cheikh Bara Dolly wax, am na ñu la wax loolu gannaaw fuuf te jàppoo leen. Li nga ne moom nga jàppee Cheikh Bara Dolly, am na ñu la wax lu gën a garaaw fuuf te jàppoo leen. Xeex nga ko defee, jaxase nga assemblée bi, jaxase nga dëkk bi yépp, yàq nga ko. Ànd ak sa général Moussa Fall mi def loola neex. Bàyyi leen tooñ, yéen a ngi tooñ tooñ yu métti. Te nag leeralal sa 8 milliards yi foo ko jëlee. Xaalisu Covid bi ñu dajale ko 1000 milliards, nga jox ko sa mbokk, sa goro, ñu di ko ko laaj, mu ne ki koy laaj boo ma ko laajatee moom yóbbu la ci yoon. Xanaa moom moomam yoon ba léegi leeralu ko. Ku ànd ak yow lu mu def lu mu rëy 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 rek nga ànd ak moom jàppale ko, ànd ak moom làq ko, mosoo jàpp sa benn mbokk bu sa ci yow. Toroxal nga Sénégal yi. Bàyyi leen Ousmane Sonko, wax leen Ousmane Sonko lan la leen def ba ngeen topp ko, lan la. Su dee léegi viol la, viol amul, ay kàcc la, complot la, dara amu ci, dara ci dëgg. Ba pare indi nga fi musiba, yàq nga jikkoy nit ñëpp. Saaga ndey yaa ngi mel ne tulleeg male, accusation yaa ngi mel ne tulleeg male, lépp ay fen la, yaa ko fi créé. Bàyyi Sénégal mu dal. Bu fekk ma ñu liggéey ba pare nga danga koy yàq di ci xëpp suuf. Fii nga jógee dem Charlie Hebdo, lépp lu ba jëm Sénégal waxoo ci dara. Ana lan la la Sénégal yi def ba nga bañ leen? Lan la? Ana lan la la mag ñi def ba nga bañ leen? Am na kilifa yoo xam ne wax nañ ba sonn ci sutura, nga lànk tëdd fi suuf. Waaye maa ngi ñaan yéen sama mbokk ni ci diine yi, yéen sama mbokk tariqa yi, te wax ngeen ne soxla ngeen Ousmane, wóolu ngeen ko, ba am na ci ñu bari ñoo xam ne Ousmane mu ngi leen di seeti. Maa ngi leen di yëgal ne ñu ngi koy toroxal ci àll bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen jóg joxe seen baat wax comme ni ko mag ñi doon defee. Sénégal yi, bu leen nangu mukk Macky Sall yàq suñu réew. Du leen ci seetaan de. Asalaamaaleykum.